Dikkati naa loo ci mënti déggit, ku bëgg foo fanaan ak ku bëgg ku la wéetali, tëjal bunt bi, mënu leen xaajale. Tribune yéene kaay ne ku nar a loru, en tout cas coow moom mënta ñàkk. Ay affrontement yu rëy nar naa am nag diggante ay nervi, ndax nag diggante Pastef ak Bennoo coow li mënta ñàkk, ndax nag ni ki démb moom Ousmane Sonko woote na ay woo ay ñoñam nag ci ñu génn daal di fippu, ndax nag xam na ni saa si tembe fi dossier bi toll, fi coow li toll ak fañ ko yóbbu, xeex rek moo ci des ngir mën a moom boppam. Ousmane naan leen def naa sama testament, siyaare naa sama bàmmeelu baay, tàggu naa sama ndey, lu ca des jàkkaarloog président Macky Sall mu faat ma mbaa ñu faat ko. Tribune yéene kaay ne du yomb de, ndax waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam ngemb nañu jëm ci kaw Ousmane Sonko. Yéene kaay des média bi daal di samp laaj: fan la nag suñu réew mi jëm ci coowoo ak xiiroo ak i ŋaayoo yoo xam ni maar day taali, maar day taali mën naa jural réew mi ñàkk jàmm. Moussa Sow bu ko gerne dara jàmmaarloog Ousmane Sonko rek. Ousmane Sonko ci boppam respecté wul instruction yi, Ousmane Sonko respecté wul xalif général des mourides, Ousmane Sonko respecté wul ay ndigal yoo xam ne ñu ngi koy teg ci kawam. Saa si tembe rek dafa dëkk réew mi, dëkk président Macky Sall ak askanu réewum Sénégal. Ñun ci boppam ñooy jàmmaarloo ak moom. L'évidence yéene kaay ne nan ci wax, ku artuwul day di nga atte, coowoo dina am ci réew mi te waxuñu ci. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall moom ma ngay défendre justice, nee na yoon ci boppam daañu ko jox cëram ci réew mi. Lu ko mooy nag làmbaay mooy ñaaw rek, waaye day am. Laas ne ma Macky nga sol robam de, fas yéene nag taxaw jaamaarloo ak képp koo xam ni yaa ngi songu justice. Bés bi Le Jour xamal ma ne Macky ma ngay contre attaqué. Ay attaque la Ousmane Sonko jëloon daal di jot nag ci kaw magistrat yi. Tey jii président Macky Sall mooy contre attaqué moom. Kor marem na nguur gi ci boppam, loo ci manti déggit ak fermeté ci boppam la fas yéene défendre justice ak magistrat yi. Moom bâtonnier bi naan bal à terre na sedd. Tribune yéene kaay ne en tout cas bu ko xamee bu ko xamul, moom président Macky Sall day ma ngay artu Ousmane Sonko. Alioune Tine ci L'Indépendant yéene kaay ne na kilifa diine yi wax, na réew mi wax, ndax saa si tembe nag bu ñu waxut mën nañoo dugg ci guuta goo xam ni maar day taali ba yegg ci loo xam ne mënee suta wàññeeku. Babacar Ba, Forum du justiciable, mel ni kuy moolu Alioune Tine ci Tribune yéene kaay: li ngay wax ñaanuñu ko ci réewum Sénégal, ay kaddu la yoo xam ne amul benn responsabilité, waaye tam la nga war a wax mooy ñu respecté suñuy institution. Babacar Ba naan ko bëgguñu société civile boo xam ne day nekk pyromane di jafal daay bi nga xam ne war na lakk ci réew mi. Le Mandat yéene kaay ne ban xeetu société civile la ñu am ci réewum Sénégal buy dox jàmm wala boo xam ne day nekk ci koñam, nekk ci ruqam di def ay maar day taali? Moussa Sow Kogel ci Tribune yéene kaay ne maar day taali moo dul am ci réew mi. Xanaa déggu leen li ma leen wax, maar day taali ku koy xaar du am ci réewum Sénégal, ndax ñoo ngi taxaw. L'Indépendant ne ma en tout cas boobu Sall ngaari ma ngay doxal, moom daal dinay dalal xalif général bu ñaseeni ca biir palais ba. Tribune yéene kaay ne ma xanaa déggu leen président Macky Sall li mu wax, nee na magistrat yi mooy doon seen avocat, kenn du laal justice réewum Sénégal. Sud Quotidien ne moom président Macky Sall mer ba futtu la def, wax na ci système sanitaire bi nees ko ñoŋal. Président Macky Sall yi daal dinay wax ci magistrat yi. L'info yéene kaay ne en tout cas magistrat yi moom wax nañ seen dëgg. Bâtonnier ba daal dinay xamal magistrat yi ne leen indépendance bi nga xam ne seen statut may na leen ko, ngeen def ca seen cëggal guy lu leen saf, manu leen ko doxalee lu mooy nag da ngeen def seenu liggéey te amul par loo te xoolu leen ci ku leen di wàccee ku leen yéegal. Bâtonnier ba ni leen mënu leen nangu ay ndigtal yoo xam ni mën naa wàññi seenu liberté ni ngeen di xalaatee wala it ni ngeen di jëfee. Kenn warta laal seen indépendance. Ne leen muy magistrat bi nga xam ni mi ngi ci siège wala ci parquet ba, seenub indépendance am nag dayo goo xam ne nii war naa tax du ngeen ko mës a sacrifier ci lenn, war naa taxit jëf ju ngeen di jëf ngeen teg ko ci déontologie waaye itam ci professionnalisme. Buñ leen tuñ tuñulee ci biti, forcé leen ngir ngeen jëf jëfu leen, day yokk seenu considération, seenu respect, waaye tam xam ne ay nit yu diiñ ngeen. Bâtonnier ba naan leen diiñ leen mooy dëgg. L'Indépendant yéeni kaay naan man bâtonnier ba kay dafa xamal gaa yi ne leen waru leen nangu nag kenn di leen di jëf looloo xam ne day laal seenu indépendance. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas la ñu war a wax ci réew mi waxuñ ci de, mooy jaamaarloo yi nga xam ni fas na yéen a yeewu ci réewum Sénégal. Saa si tembe nag ay veillée d'armes moo am, ñuy waajal nag xeexoo goo xam ni mën na ñàkk ci mim réew. L'évidence yéene kaay ne dafa mel ni la ñu ne woon fu dëgg amul jàmm du fa fanaan moo tàmbalee am ci réew mi. Vox Populi jox kàddu waa APR, ña ngay tëkku nag Ousmane Sonko naan kon bu dee guerre nga bëgg daa nga ko am. Thérèse Faye Diouf ci yéene kaay bi ne déet, bal du tàkk sagar du xeeñ, Ousmane Sonko daañu ko àtte te du tere Sénégal wéy di nekk fa dëkk neexee. Libération yéene kaay ne ma boobu réew maa ngi metti, gaa yi wéy di sàcc suñu koppar ca graine, lu toll ci 4 milliards lañ Fa daal di sàcc mu ne may ca Wave nag, cash manager ba moo fa yóbbu lu ëpp 265 million. Yéene kaayib dee média bi ne ma déglu Limaamu Laay Sekk kàddoom yi gannaaw ba nga xam ni génn na kaso. Wax na nag ci coowal passeport diplomatique bi nga xam ne amoon na sa présidence de la République ak ci ministère des Affaires étrangères. Gars yi nag, Libération yéene kaay ne ma gannaaw atub kaso bu mu tëddoon, dañu ne Limaamu Laay Sekk mooy cerveau ba. Limaamu Laay ne déet, naka la koo xam ni ab liggéeykat nga kese, homme d'affaires nga nekk cerveau loo xam ni ma ngay amee ci biir palais ba yub sarax bi kay nañu nangu ne ñun la. Ay gendarme jàpp nañ leen ci mbir mi te defuñu dara. Te kat ci jàpp gi trafic de migrants ak lépp nga ci woon. Daanaka charge yëpp lañ teggi, bàyyi ci nag bu complicité de faux ci document administratif. Bu doon dëgg la kay, lépp la ñuy atteendoo, jàppeendoo ñu ci lépp. Limaamu ne coow li jeexagul de, ndax weñ gaa nga des ca mbànjaxaan nga. Bu pourvoi bi jeexee dinaa génn wax lay coow la dëgg-dëgg. Source aane en tout cas président Macky Sall moom ma ngay wéy di faral ay ñoñam. Cour des comptes dafa bëgg ñu andi ay réforme. Moom président Macky Sall ne déet, du ca laale. Magistrat yi daal di sàkku agent yi nga xam ne laale nañ ci mbir mii, ñu daal di leen di yóbbu ci chambre de discipline ak financière yi, atte leen foofee te procès yi nekk public. Moom président Macky Sall ne mukk du ca dal. Cour des comptes it sàkku moom président ba mën a jokkoo directement ak procureur de la République te du jaareeti benn yoon ca ministère de la Justice. Foofu it président Macky Sall daf ne leen dox leen faw yi. Moo tax leen dépendant yéeni kaay sampub laaj: président Macky Sall dëgg-dëgg lan la bëggal réewum Sénégal? Président Macky Sall lan la bëggal ay ñoñam? Yéeni kaay bi ne ma saa si tembe ñi ngi jël alalu askan wi di ko caxat-caxatee. Bambula bu doy waar am ci ñi nga xam ne ñooy njiit yi, dirigeant régime bi ñoo fi yor xaalis. Bu doon jamono ja ñuy wax tekki, ñoo fi tekki. Ay scandale yoo xam ne ñu ngi leen ci tudd saa su nekk, phrase daal di xidéem. Ñu nekk ci nguur goo xam ni ab famille ñoo ko daal di wër di ca def la leen sax. Ñi ñàkkoon ci réew mi ñoo nekk ay milliardaire ci lu matul 11 at. Waxtu woowu góorgóorlu sénégalais day mi ngi ci guuta. L'Indépendant ne ma xiif tongal na ko, ñàkk tongal na ko, ëllëg goo xam ne mi ngi ànd ak tiitaange ci réewum Sénégal tongal ko, njëkk yoo xam ne daal dinay metti lool lool sax daal di tongal góorgóorlu. Waxtu woowu ma ne la ay jege ñalu président Macky Sall ñu ngi ci bambula. Le Témoin yéene kaay ne ma bambula ba wéy na ba ci mbalax yoo xam ne ña ngi koy amal ca Kaffrine. Ña ngi fa amal fees nag di fête culture, nee nañu di feccuk mbalax nag ci kaw néewuk ña nga xam ne ñoo faatu ci accident yi, muy bu am ca Kaffrine, muy bi am ca Sikilo. L'Enquête ko di jeene coow li mooy Thierno Ba. Daanaka réew mi xam nañ ko, te it ña ngi koy tudd ci marché armement bi. Laaj ba samp moom moo di kan moo bëgg nag yàqal Thierno mi? Gaa yaa nga naan xaritu président Macky Sall la, ñenn ñi naan ab courtier la ci équipement bi la tax ñu taxal ko ci. Looloo tax yéene kaay bi sampub laaj: kan moo bëgg yàqal Thierno Ba? Tribune yéene kaay ne réewum Sénégal fii la toll. Ab xale bu góor daal dinañ koy enlever, ay éléments armés ñoo ko daal di def. L'armée bi ma nga mobilisé wu ngir wër ko. Laas yéene kaay ne ma ca jëppal, ab xale bu góor bu am 26 at moom la ñu faat. Rakku baayam moo ko jëm paaka, mu daal di faatu ci saas yi. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Wala li armée di liggéey fi ñu toll nii ci Casamance depuis un certain temps, nga xamee ni ñii di ñu yooyee ay rebelles, dootu ñu sax ay rebelles, man dama leen di jàppee ay bandes armées. Bande armée yooyu dafa am lu ñu woowee économie de guerre bu ñu yoroon. Xam nga luy seen économie de guerre? Toolu yàmba yi, jaayum yàmba, parce que peut-être amuñu xëy, amuñu liggéey, amuñu gontu, amuñu lu ñu woowee source de revenu bu légal. Donc la ñu mën mooy pour mën a dund, pour mën a continuer li nga xam ne moom mooy seen i exaction ak seen i jëfin yu ñaaw, faw ñu am fu ñu mën a jëlee xaalis. Fa ñu jëlee xaalis boobu la armée nationale bu Sénégal, suñu jàmbaar yooyu, di dindi fi ñu toll nii. Muy toolu yàmba yu ñu yore ak jaayum yàmba. Ñu dem jóge ci loolu, dem ci ba ci daggum garab yi ak jaayum garab yi. Loolu yëpp bokk na ci loo xamee ni économie de guerre la ci ñoom nga xam ne ay bande armée la wala ñoo xam ne ay lu ñuy woowee ay rebelle lañu. Buñ ko xasee dindi ci ñoom nag, faw ñu seet nu ñuy defee ay kii yu ndaw pour mën a am lenn loo xam ne ci la ñu mën a basé wu. Bu ñu jëlee otage, defoon nañ ko fan yee passé, yàggul, négociation war a am. Ñu négocier ba mën a bàyyi yenn ci suñuy doomu militaires yoo xamee ni dañ leen a téye woon ci wàllu otage. Mais otage bu ñu ko xësee ba jël, ñoom lañ ciy wut mooy après échange bi. Échange bi lan lay doon? Est-ce que da ngeen ñuy jox xaalis pour ñu delloo leen ki ñu téye ci ñoom, ci yéen? Est-ce que da ngeen day am loo leen ñuy bàyyee ñu mën leen a delloo ki nga xamee ne moom la ñu téye? Donc ñoom ni naan dañoo, ils sont dos au mur, dañoo jaaxle, xamuñu lu ñuy def. Donc occasion bu ñu am ci wàllu échappatoire lay doon ci ñoom. Occasion bu ñu am dañ koy exploiter. Mais il faut nécessairement ñu rendre hommage À nos militaires, à l'armée nationale. Fan yee passé la am kenn ku ci ñàkk bakkanam ci xeex yi nga xam ne ñu ngi koy xeex justement pour jële fi définitivement lii nga xam ne moom mooy rébellion, mais surtout bande armée ñoo fi des, parce que am na ay négociations yoo xam ne am na, muy ca Bissau, muy ca ñi nga xam ne ñoom ñooy communauté chrétienne bi ci dugal loxoom, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi continuer ci négociation. Jàppewuma ko une rébellion, une guerre qui se poursuit, mais ce sont plus des bandes armées qui sévissent, mais qui font face à une armée nationale déterminée.
Mam.
Waaw, César Atoute Badiate, man damay laaj lu ci ëpp, ani ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Parce que tamit gis nga mbirum Boffa Bayotte, xeex faatu bakken gu sakkan gi amoon ci àllu Boffa Bayotte, moom mandat d'arrêt def naa moo ngi ci aw ndoddam ba léegi. Moom ñu ngi koy jéem a lijjanti, antoogul. Waaye lii dafay firnde ne kon naam état mi ngi def ay efforts yu am solo ci lu andi jàmm foofee sa diwaanu Casamance, te avancé na ci lool. La preuve, ñii nga xam ne ñoom la ñu fekk ñu doon liggéey fi ñu doon liggéey, village bu nga xam ne dañ ko doon defaraat ngir ña fa dawe woon ay at daal di si dellu siwaat, ndax jàmm man dellu siwaat na si diwaanu Casamance. Foofu lañ leen fekk jël si ñoom kenn. Kon nag état mi ngi def effort yu am solo, ndax nag état dafay continuer ci lancé bi mu nekk, ndax lii dafay firndee ne kon combat bi état bi daanaka am na ci ndam. Ndax nag ñoom bu ñu demee ba jàq nii la ñuy réagir, maanaam soit dañ lay fekk jël kenn daal di yóbbu wala faat nu mu ci manti demee. Mais en tout cas lii dafay firndee ne kon état mi ngi def effort yu am solo ngir lu andiwaat saxal jàmm sa diwaanu Casamance. Ndax nag nii la war a continuer, maanaam taal li nga xam ne mooy seen source de revenu, yàq tool yi, yàmbaa yeex yu ni xeetoo. Waaw, lu mën a nekk la ngir jàmm mën a sax, ndax après ci ay négociation la ñu ko war a mën a def, genre César Atoute Badiate gi toogaax ñoom, xamal leen ne guerre bi dafay jeex ba faw, nañu ko xool nuñ koy doxalee.
Sénégal bi nga xam ne moo yore raaya gi ci ñaareelu joganteem nag dafa daan yu métti sax ñii di waa Gambie 4 bal ci 1, comme ni ñu ko defee woon rek ci premier match bi soxal groupe B bi. Premier match bi di fàttali Sénégal dafa daanoon ñii di waa Guinée 4-0. Kon Sénégal qualifié na ba noppi nekk ci demi-finale gi, di xaarandi ban équipe bi la fas yéene am ci nag boobule jongante muy tournoi UFOA A Dam. Di fàttali ni kon ëllëg nag le Sénégal fas yéene jeexal kon lu soxal match de poule seen diggante ak ñi di waa Sierra Leone lay doon. Lu jëm nag ci CHAN Algérie 2022 bi, gaynde Sénégal yi kon nag démb dañu nag dispensé woon lu soxal traditionnel séance de décrassage bi. Kii di Pape Bouna Thiaw ak encadrement technique bi dañ leen permettre woon rek ñu mën a nag noppaliku. Kon tey jii nag la ñu fas yéene nag amal seen entraînement foofu ci stade bu 19 mai 1956 nekk ci Annaba bi nga xam ne Sénégal dafay desandi. Li ko may bokk na ci première place bi nga xam ne jël na ko ci groupe bu mu bokkoon. Sénégal nag di xaar jogante Mali ak Mauritanie, kan la ci fas yéene laaleel. Di fàttali ni kon démb Madagascar moom mi nag jot naa qualifié ci quart de finale yi gannaaw nag participation bu njëkk nga xam ne amal na ko ci biir tournoi. Madagascar dafa daan ñi di waa Soudan 3 bal ci 0. Kon Madagascar moom ak Ghana ci poule bu ñu bokk ñoo fas yéene dem ca quart de finale. Kon tey jii nag la ñu fas yéene ndar kepp lu soxal sax match de groupe yi. Ci groupe E bi 16h Niger ak Cameroun lay doon. Groupe D bi 19h Mauritanie ak Mali. Ku ci am ndam rek di nga ci laale ak équipe nationale bu Sénégal.
Ñu waxtaanee HLM, ñoom na seen bëgg-bëgg moo di benn stade municipal.
Waaw, xam nga nag gannaaw ba ñu ko tabaxee ba noppi ba fii nag stade municipal bi ubbeeguñ ko, ba tax na kon collectif HLM commune di sàkku rek ci municipalité bi mu nag jublu ci li ni mel, ndaxte waxtu wi club bu mel ni HLM ak ndaw yu fay nag yeewoo am nañ ay jafe-jafe ngir nag mën a amal seen ay jongante. Dañ ciy teewlu kon Mour Pay.
Stade bi nag ñun par respect moo tax sax peut-être population bi taxaw ak club bi, mais am nañ ay moyens yoo xam ne suba mënoon nañ dem dugg si biir stade bi ibbi ko. Mais dañ ne nit booy defar doo njëkkee si ay coow. Woote nañ pour waxtaan, mais amuñu bunt bu ñu waxtaanee, kenn nanguluñu ko. Dictature la ñuy jéem a dundaloo muy commune bi, te loolu ça ne passe pas, duñ ko nangu. Mooy que ne nag ñu ngi woote waat alerte, ñi mën a wax ak maire bii nañ ñëw wax ak moom balaa ñuy gën a sori, parce que am na foofu bu ñu fa tolloo affaire jeunesse mooy taxaw, te su boobaa responsabilité yi ñi fi duggoon doon campagne ñoom la.
Ñu waxtaanee ba tey ci wàllu football. Foot club Sendou équipe la bu nga xam ne ni dañu ko taxawal ngir mu représenter municipalité bi ci championnat national de football.
Waaw, Foot Club Sendou, en tout cas ci bëgg-bëggu nag kii di maire bu Sendou di Arona Ndoye, gis na ne daal faaw ñu taxawal nag boobule équipe ngir nag mu mën a affilier bokk ci championnat national bu football, mën a teewal bu baax a baax gox bu mel ni Sendou, ndax gis na ne daal li ni mel dina nag permettre ndaw ñi gën a mën a gis seen bopp. Moo ngi yëkkati nag yooyu la kàddu gannaaw ba doon amal tournoi fraternité jagleel ko wàllum ak ndaw ñi. Ñu teewlu koon Arona Ndoye, maire bu Sendou.
Waaw, xam nga, toujours booy commencé, da ngay commencé si benn jëm 10, et en toute chose, c'est le commencement qui coûte cher. Ñun ñu ngi wax ak ñoom ba si suba, xam leen ne bu football amee tournoi am ba ku nekk jël trophée, warul yem foofu. War ngeen a am principe yoo xam ne ak jom ju leen yóbbu en première et deuxième division, parce que à Kër Vaillant, rien n'est possible. Sadio Mané mu ngi jóge ba Bambali, yéen ngeen dëkk fii ba Dakar. Li si am solo rek mooy gëm sa bopp ak organiser wu. Su ngeen jógee, wax naa ko tey suba, da ngeen war a tànn les meilleurs joueurs, les meilleurs attaquants, les meilleurs défenseurs, les meilleurs gardiens. Ngeen fi fay ba am 22 joueurs yoo xam ne yéen ma ngeen di ay match amicaux du terrain. Ñun stade sax am nañu espace bi fii, ñu ngi wax ay partenaires, mais que mënu def lépp à la fois.
Ay yem ngoog, loolee moo di Foot Club Sendou. Maka Kawoon dina am ci lu yàggatul dara benn stade municipal.
Waaw, maire bi di Jean-Marie Maron, nekk maire bu Mbadakhoune, moom mi nag taxawal na sax lu soxal nag lancement aux travaux stade bu Maka Kawoon. Ñi ko ñoon tamit doon jagleel ay subvention ASC yi nga xam ne ñoo nekk ci boobule gox. Mu nekk nag ab infrastructure sportive boo xam ne dina nag permettre ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bu mel ni Mbadakhoune, Maka Kawoon ak gox yu nekk foofu yëpp ñu mën tamit di doxal seen ay nag activité sportive nu mu waree. Jean-Marie Maroon, maire bu Mbadakhoune, ñu teewlee kàddoom.
Montant stade bi, pour le moment, pour le premier jet, c'est 25 millions. Mais nous attendons un autre jet pour la construction des grilles de protection. Et ces grilles-là, ce financement, ça va day concerner à la fois stade du Maka Kahone ak stade du Mbadakhoune. Parce que Mbadakhoune aussi amul grille de protection. Mais on va, inchallah, ci fan yii di ñëw def grille de protection au niveau du stade de Mbadakhoune, mais def grille de protection aussi au niveau du stade de Maka Kahone.
Impact bi ci jeunesse bi.
Mais impact bi, jeunesse bi dañu créer zone, mais di football ci lycée bi, amuñu terrain, di ko àbb ay at yu bari ñu leen koy dig. Alors Yàlla dafa def nag tey ñu bëgg leen tabaxal stade boo xamante ni ñoom rek a koy moom. Saa yu leen neexee football, bu leen neexee football guddi, bu leen neexee football bëccëg, te duñ àbb kenn, duñ wax ak kenn. Li ci des mooy que ne stade boobu tamit day permettre ñuy organiser yeneen activité yëpp. Bu neexee waa làmb ñu ñëw organiser, parce que Maka Kahone day développer, dëkk bi di xat. Il faut donc ñu am espace boo xamante ni ça va permettre à l'épanouissement de cette jeunesse là.
Mu nekkoon Jean-Marie Maron, nekk maire bu Mbadakhoune. En tout cas boobu la nag lancement travaux yu stade bu Maka Kahone ci teewaayu nag ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour, muy rafetlu bu baax a baax engagement bi nga xam ne maire bi jël na ko ci jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci boobu la gox. Ñu teewlu kàddu ko kii di Pape Malick Ndour.
Monsieur le maire subventionné leen, accompagner leen, dooleel leen, gunge leen. Loolu, monsieur le maire, dañ la ciy féliciter, dañ la ciy remercier. Nit ñi am na ay mbir yu ñu waxoon te je pense stade bi si la bokkoon. Un an après wala moins de un an après ton installation en tant que maire de Mbadakhoune, nga ñëw réaliser loolu. Moi, je pense que vous méritez des félicitations, mais aussi des remerciements. Mais aussi fii ci Mbadakhoune bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne c'est une commune en pleine mutation, c'est une commune en pleine expansion.